Rawatina waa Africa Global Express TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Sista Taz, maa ngi fii ci marché central au poisson. Li si suñu waral teewaay nag mooy jamono ji nga xam ne feebar bi nga xam ne macha Allah ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Loolu moo waral ma jël sama micro tàllal ko ci ñenn ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu njënd meeg jaay bi ak lu ñu ci mën a doon nag, boo ma toppee lépp dina leer.
Ah, ñu ne dañuy xëy jënd jën, toog di ko xool rek, duñu gis kenn ku ñëw. Fii la ñu am suñu teraanga, lii mooy jën yi, mooy suñu teraanga. Amuñu leneen, amuñu beneen waar bu dul bii. Kon dañu war a létt wala ñu firi ñu lu wax, lu ñu wax lu nekk si bu dee feebar dafa am, ñu wax ñu ko. Ñun de ñu ngi lekk jën, dara daluñu. Ñu ngi lekk jën chaque jour, dara daluñu. Wax dëgg Yàlla, démb rek jën laa lekk waaye dara daluma. Maa ngi sant Yàlla nag.
Mais xam nga li ñu wane télé ne jën yi moo leen dal, xam nga xel nangu ko nga ñemee di ko lekk jën. Est-ce que boo débrouillé ba indi sa jën, est-ce que clients yi ñu ngi ñëw wala ñëwuñu?
Ñun gisuñu client de, wax dëgg Yàlla. Dañuy xëy toog ba heure wàcc jot, dañuy wàcc dem ñibbi. Ñu xool ba ne géej gi dafa am feebar bu ci nekk, ñu jéem koo dimbali, parce que ñun ay baadoolo lañ, lii rek la ñu tal. Jën yi la ñu am, ci la ñuy lekk, ci la ñuy fajee suñu soxla. Kon bu ñu nee dañuy bàyyi jën yi, kon ñun lu ñuy def? Kon loolu laa yaakaar.
Jën yi nga xam jot nga koo am nga saam ko nii, boo gisul client fii, nan nga koy def?
Ah, xanaa dugalaat ko ci kees gi rek te xaar Yàlla.
Mais bu yàggee ci kees gi baa du nëb tamit?
Bu yàqoo dañ koy yóbbu si géej kat yi, ñu yóbbu ko foofu.
Doy na waar trop, parce que Sénégal nit ñi ñoom dañoo xaw a ragal. Waaw, parce que xam nga affaire bi dañoo ne ay mool la, mool ñoo dem ci biir géej gi am fa feebar daal di ñëw, mais ba léegi waxuñu ci jën yi la, du dëgg ba. Mais boo xoolee ministre bi, déclaration bi mu def, boo xoolee moom moo xaw a lambal suñu jën yi. Jën yi fu mu toll nii, koo ne nii mu ne la noo dootuma lekk jën nangam ak sangam, te affaire bi nekkul ci jën, nekkul ci jën yi. Ba léegi nii mënuñu la wax ne la lii moo nekk ci jën yi. Bateau la Joola suux na fi, nit ñi nekk ci biir géej gi dee fi, ñu bëree bëri, teewul nit ñi dañuy continuer di lekk jën. Yaa ngi comprendre? Mais kon bu ñu ñëwee taxaw naan dootuma lekk jën nangam ak sax, ah, nañ leen bàyyi di leen seetaan ñu lekk yàpp rek, ndax xam naa ne 3000 francs yàpp moom doyul benn kër. 3000 francs wu tamit nga jël ko ci sa 3000 dem jënd ko ginaar, doyul benn kër, te 3000 francs jën doy na benn kër. Client yi moom ni ñu doon ñëwee ñëwatuñ ko moom. C'est parce que ñun maire yi ñuy jaay, ñoom bu ñu demee ca marché yi nee ñu kenn du jënd jën. Kon ñoom bu ñu ñëwee fii jël jënu jàmbur duñ ko mën a fay, parce que boo xoolee fu mu toll nii jën yi dafa lamb. Da ngay jënd jën 22 000 di ko jaayee 10 000. Ñun looloo ñu dal tey, jënd jën 22 000 di ko dem ba koy jaayee 10 000, jeexul nga glacé ko.
Man suba ba léegi jël naa keesu jën ba tey di jaayuma benn saam, benn saam sotteegu ma. Gis nga maa ngi nii xolli kerbet pour ma may weccet, ma jënd galaas pour ma galaas. Fan yi moom ci nakari rek la ñu dund, ci nakari kës. Waaw. Ah, man mënuma wax ne ni client yi ñu ngi ñëw de, ndax maa ngi nii ma ne la keesu jën suba ba léegi nii benn saam jaayu ma ko, jaayu ma ko.
Kon yow li ñuy wax ci jën yi gëm nga ko wala feebar bi ci yow?
Ah, man kay maa ngi koy lekk, man mii maa ngi koy lekk, suñu waa kër yëpp ñu ngi koy lekk, alhamdulilah, dara jotuguñu. Waaw, mënuma ci wax na dara, ndax xam nga booy liggéey ci dara mënoo ci wax ne ni lii moo baax, lii moo baax. Docteur yi li ñu wax xëy na ñoo ma gën a xam. Waaw, mais man daal gisuma dara, mais gis naa ne ni awma client, client amul. Xoolal ñii yëpp ñu ngi nii di wàcc, jaay ñu derem. Sama jën moo nga ne benn saam sa sotteeku ma suba ba léegi nii, Yàlla xam na.
Ñoo ngi nii, luñ jënd du jar, parce que jigéen ñi liñ jënd depuis 3 jours yi ñu weesu, ñoom nee nañ jaayuñu. Liñ jënd lépp mi ngi si marché yi tege. Lan moo tax rumeur bi daw, ñu ne jën wi mooy joxe feebar, mooy def li, mooy def laa, alors que c'est pas du tout vrai. Ñun jën lañ xam, si leen juddu, si leen màgg ba doy ni, yor si suñuy kër, yor si suñ njaboot. Kon bu ko doon joxe duñ egsi fii. Rumeur bi yàqal nañu lu baree baree bari. Tey 53 kees laa jëndoon, 13 kees laa si jaay, 13 kees laa si jaay. Te bu fekkonte ne bi jigéen ñi xëy si normal du doy. Te jën bu rafet la, jën bu bees tàq. Li ko waral lépp mooy rumeur bii di daw yàq xelu nit ñi. Kon nag vraiment ñun la gën a laal, surtout ñun waa marché central au poisson, parce que marché bi dafa bëri wax, dafa bëri ay problème. Bu problème bi dikkee doolee ko ci, looloo gën a waral suñ handicap, te lu doy waar la.
Donc ba loolu xewee daal, yëg nañ ni tuuti ci affluence bi daan am ci marché bi dafa xaw a wàññeeku. Donc parce que nit yi dañu xamagul exactement maladie bi lan moo ko waral ak day wàlle du wàlle, day reye du reye, ak li koy indi xamaguñ ko. Donc jàpp nañ ni daal pêcheurs yi dinañ ko am. Mais entre temps bu ñu ñëwee service yi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci sens boobu, jël nañ ko, dugal nañ ko laboratoire. Donc ñu ngi étudier feebar bi pour xool est-ce que maladie la boo xam ne effectivement day wàlle wala dafay reye. Donc booba léegi nag ñoo ngi toog di xaar ay résultats. Donc am na nag ñoo xam ne une partie bu jàpp ni peut-être mënul engagé directement jën yi, am une partie boo xam ne dañu jàpp ni sax war na mën a jaar ci jën yi nga lekk ko, nga mën ko am. Donc bu ñu véhiculer ni dafa am ay jafe-jafe ci jën yi rek, day tax nit yi dañuy daal di daw jën yi. Mais bon, man personnellement gëwuma ni am na ay jafe-jafe ci wàllu jën yi. Feebar la bu war a am, épidémie la. Donc ñi seen xam-xam màcc ci loolu ñu ngi xool naka la ñuy def ba solutionné ko. Donc xanaa ñu ñaan Yàlla rek fii ak ay bis yu néew, donc ñu mën a identifier feebar boobu noonu, mën a am lu koy faj surtout. Bu ko defee sunu pêcheurs yi nga xam ne bu ñu demul géej du ñu am jën bu ñu lekk, donc Yàlla mën leen defal jàmm.
Ah, ñun gisuñu dara de, dëgg Yàlla. Ñu ngi nii, man na maa nelaw sax ba yeewu, fii laa bàyyi taabal ci tëdd nelaw, gisuñu dara. Suñu client yi nii jaay yi génn di dem Dakar ak di ñëw, nee nañu ñoom bunt bu ñu solee ñun leen baax na, duñ lekk jën, yàpp la ñuy lekk. Sa ñun loolu buñ ko sëmbee mënul dem, ndax jën mooy sunu dund. Mënuñoo am njëgu yàpp, même bu loolu nekkoon sax ñun amuñu moyen bu ñu lekkee yàpp. Jën lañu am moyen. Yaa ngi dégg, kilo yàpp 3500, xam nga ni jaboot mënu ko, baadoola mënu ko de. Ki am doole mën na ko, waaye baadoola mënu ko. Kon nag ñu jàppale ñu, dimbale ñu, ñun ñëpp fi mu ne sonn na, suñ jën yaa ngi ni yëpp lam, gisuñu kenn ku ñu jaay. Xam nga loolu tam metti na. Sa li ñuy wax dara amu ci. Jën yi indi feebar bi, jën yi indi benn jën indi wu fi feebar. Jën yi ci la ñu dund ba màgg, ba am doom, ba ami sët. Kon jën yi mënu fee indi feebar. Fi mu ne lor na nit ñëpp, ñu ci daan dund ñëpp lor nañ. Ku daan tey jii dépassé 1200 a ngi lay të. Gis nga borom jën yi mag yaa ngi nii, bu sar yooyu léegi la dem glace. Léegi laay wax ak kii, mun ma sama jën yi man jaay ma ci benn jën. Sa tiim taabalu jën yi mag di ñi ñaan 100 bu mu ndekkee. Sa li ñuy wax dara amu ci, loolu baaxul.
Lu mat 5 jours a ngi nii daal, marché bi amatul client. Boo jëndee jën gisoo li ëpp dañ koy glacé waat, te yii yëpp souvent bu ñu ko doon jënd day jeex wala xaaj bi yëpp li ñuy glacé du bari. Mais fi mu toll nii boo jëndee da ngay obligé glacé ko, bu subaa nga indiwaat pour mën ko jaayaat. En tout cas daal métti na trop. Sénégalais yi dañu war a delloo seen xel te xam ne loolu nañ déglu lan la ci état bi wax ba pare ak lan la ci médecin yi wax. Bu fekkee nekkul feebar buy wàlle wala yooyu, nañ ñëw jënd si jën yi, amul benn danger. Nañ ñëw jënd si jën yi ñu lekk, loolu amul benn problème. Ñu bañ a boycotter marché bi parce que marché bi ñu fiy daan seen doole dañoo bari.
Appel bi may woo gouvernement bi mooy nañ sécuriser géej gi. Bateau yi bari nañ trop te y a des gens yoo xamante ne yàq rek lañ fiy def. Benn yóbbu nañ suñ jën wi. Jën xam ngeen ne ni mu daan amee Sénégal actuellement ameetu ko. Prix cher na, ñun li ñuy jënd dafa cher. Pour nga jaay ko problème la. Ñin jigéen ñin koy jaay ñu koy jaay sérieux problème lañ am. Jigéen ñi jeexal nañ tàkk, ñun ñi tamit jeexal nañ tàkk.
Gouvernement bi moom nañu jàppal lu ñu mën, mu jàppale ñu ci kàttanu Yàlla, ndax ñu nit sonn nañ, ndax jën yii ci la ñu yor suñu njaboot, yor ci suñu lépp. Xam nga nga xëy fii taxawal tëdd ka nelaw ba ko jóg, amoo fooy lebe, amoo fooy abbe, xaalis bi nga indi woon yëpp nga dugal ko ci jën yi, toog di ko xool. Xoolee jën yi dafay dem ba ñaaw. Léegi lii boo xëyee dootoo ko mën a jaay, da ngay wuti leneen. Sa fi mu ne nii dëkk bi metti na, tar na. Nañ ñu jàppale lu ñu mën a jàppale gouvernement bi mu saytu loolu ci lu mu gën a gaawee, ndax sonn nañ ñun jaboot yi.
Voilà mbokk yi, xarit yi, lii laa leen indi woon tey ci marché central au poisson. Ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, waaye di leen wax ni bu leen fàttee abonné ci site bi. Numéro baa ngi noonu di daw ci suufu écran bi. Di wax nag artistes yi, ku mag ak ku ndaw, képp koo xam ne sa programme boo ñu woowee dinañ ci taxawu. Bàyyiwuma nag commerçant yi ou commerçante yi, lu waaye di jaay bëgg mu jar, boo ñu woowee incha Allah dinañ la ko tegal ci télé bi ba askan yëpp jot ci. Waaye nag bala ma naan bàyyi bàyyi, ay damay gërëm nag sama caméraman bu ñaawal bi, macha Allah, ñu naan ko Fall Mbacké ak Galas Baye Mbène a ngi nii, bàyyi xale yi laa ko tuddee. Di leen jox di daje nag ba beneen yoon bu neexee suñu borom.